الله عن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله.
يا الله عن نجزيا لشيخ سيدنا
مام الحاج مالك.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu sëriñ bi, ñu leen nuyu bu baax, di la jox suñu ziyaara si gën ngaa teggi ni façon. Te nag ñu ñëwoon fi ak waa association Liggéeyal Mame Maodo ak L2M TV, muy chaîne association Liggéeyal Mame Maodo bi. Ñëwoon fi amoon na jël si yow bisu ziyaara général bi nga xam ni seen maam bu tedd ja moo ko initié woon si sababu ay njabootam, muy waa Daahiratul Kiram. Ñoon déglu la ngeen jox ñu seen yóbbal ak seen ndénkaane jëm si ziyaara général bi, wala itam si association Liggéeyal Mame Maodo bi nga xamante ni sa ndigal la ñuy wéyee. Kon sëñ bi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyu ñi seetaan interview bi yëpp, di leen ndokkeel, di leen sant, di wax ne ziar général Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko woote woon, ndax dañu wax ni taalibe waaw di géej ko sëriñam, rawatina fii jamono toll nga xam ni agression yi bari na, waaye agression bi ci gën a yéeme mooy agression pas-pas. Te agression pas-pas nag dañu koy teg ba pare teg ko ci liberté d'expression wala ñu teg ko ci wàllu droit de l'homme. Ko defee kenn ku nekk war nga di delluwaat di ressourcé wu ci ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel, ndax mën a mucc ci xew-xew yi nga xam ne ñoo xew ci jamono, ndax woote yi bari na, rawatina ñi may tuddee yonante internet yi, bàyyi nañu yi ñuy woote, te jeunesse bi itam war nañ ci bàyyi xel, delluwaat ci ressource wu ci mag ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel, rawatina nag Sëriñ Babacar Sy ak njabootam radiyallahu taala anhu. Bi muy woote ziar nag, nga xam ne mën nañoo wax ne Daayiratul Kiram bokk na ci ñi mu ko jëkk a teg seen loxo. Boobu xëj na melu woon ni, waaye li ci yéeme mooy gannaawam jeunes yi nga xam ne wala ndaw yi nga xam ne dañu judd ci gannaawam, Yàlla moo ko ko jagleel. Ñoom dañ ko def seen mbiri bopp. Loolu nag Yàlla moo ko jagleel Sëñ Babacar Sy, muy seen chance itam. Yal na Yàlla yokk leeram de taas ñu ci barkeem. Ay wax ni association bi itam di association Liggéey Mame Maodo, ñu ci am taxawaay bu am solo, ndax ku nekk xam na ne Tiwaawan gan yu fay ñëw yëpp léeg-léeg ñu am ay coono, ñu ñaan leen ñun itam bokk ci laxasaayu Nekk taalibe ci seen biir, fas yéene teeru gan yooyu, jàppale leen ci moyens yi ñu am ngir kenn bañ a ñëw Tiwaawan di fa am coono. Loolu nag association Liggéey Maam Maodo ñu ngi siy taxaw taxawaay bu am solo. Yal na leen ci Yàlla fay yiw, Yàlla dëgër ci seen taxawaay itam. Di wax ne du association boo xam ni dafay yëngu ci leneen lu dul social. Moo tax bi nga xamee ni kilifa yi joxe nañu ndigal ren ne ziar bi dañ koy puusandi, ma wax leen ni lépp loo xam ni préparé woon ngeen ko pour taxaw gan yi, na ngeen ko jël def ko àddiya, muy ñam yeeg yëpp, ngeen sarax ko daara yi, jox ko néew di doole yi, ndax association bi ci mbiru social lay yëngu. Su ngeen ko defee, lépp lu ngeen yéene woon ci ziyaara bi, Yàlla dina leen fay lu ko ëpp, ndax ku nekk xam na lu ci jàppale koo xam ne loxoom jotul gannaaw. Fa tabarakallahu, wax naa ni bàyyi na luy tax ci jamono, te ñàkk gestu néew di doole rek moo koy andi. Nekk gis na suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, taxawaay bi mu ci amoon. Daan na def bu réew mi masaana lëj wala yu mel ni am, nga xam ne jaaxal na ñëpp ci yenn jàngoro yi, daan na woote ci zawiya bi, ci zawiya Cheikh Seydi Hadj Malick bi ci Dakar. Waaye bu ci wootee, la muy digle mooy kenn ku nekk booy ñëw, boo mënee indi kilo ceeb nga indi, soo mënee indi kilo dugub nga indi, soo amee paquetu sucre nga indi. Su waxtaanee ba pare, ñaan itam, li mu ci teg mooy séddale miskin yi li ñu dajale yépp ci ay denrée ak ci ay xaalis ak lépp, nga xam ne ñoom itam bu seen xol seddee, lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla mën nañu ko nangul, ndax Yàlla dana nëbb nitu Yàlla. Li may faral di wax ni ci xereñu Yàlla la bokk dissimuler le plus haut dans loo xam ni dañ koy xaw a xeeb, maanaam mu jël lu kowe nëbb ko ci lu suufe ci waxin wala ci jëmma ju xeebu, mu dëxëñ ci moom loo xam ni Yàlla xam na ni kii boo ko xoolee ci wàllu zaahir rek da ngay juum. Dafay nitu Yàlla yooyu nag ñu ngi fi di nëbbu. Damay siy joxe benn exemple. Am benn nitu Yàlla wala benn waay ju mës a ñëw seet si ma, mu ngi xaw a doy di ci waxin. Ma entré ko mu toog. Soo ko gisee danga naa àndul ak xelam. Ma ne ko defal ma ñaan. Waaye bi may waxtaan ak moom, mu ne ma nga may ma tuuti, ndax mënuma di wax ak ñi ci kaw, di wax ak ñi ci suuf. Loolu nag di tegtal boo xam ne li ma ci jublu mooy ñu bañ a xeeb kenn, te di jàppale néew di doole yi, te xam ne Yàlla mën na dëxëñ ci ñoom loo xam ni borom mbubb yu rëy yi, borom daraja yi amuñu ko.
Nag association Liggéeyal Maam Maodo, dama leen di soññ di si jëkke sama bopp, ñuy taxu néew di doole yi, di def biir social, di dimbale kenn ku si nekk si sa doole, ak ku la jàppale itam nga yëkkati lépp jox ko néew di doole yi. Fa tabarakallahu, loolu la ñuy taxawee itam si ziyaara bi nga xamee ni puus nañ ko itam, ñu ànd ci ak ñun, def ci taxawaay bu am solo, jàppale daaw yi, jàppale néew di doole yi. Loolu nag yaakaar naa ni ki nga xam ne moo woote woon ziyaara bi di Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ci barkeem Yàlla dina leen fay, Yàlla mottali lépp, fa tabarakallahu.
Kon rek sëñ bi, duñ def lu dul di la remercier, gërëm la ci kàddu yi tedd yi nga xam te ni dénk nga ñu ko. Xam naa itam tey temps bi moo ko mayewul, waaye kon incha Allahu taala ñu xaar beneen yoon ak yeneen dénkaane, ndax ñi ñëpp ñu bokk si mun see jariñ incha Allahu taala. Kay jërëjëf. Kon nag mbokki association Liggéeyal Mame Maodo, mbokki waa L2M TV, lii lañ leen indi doon tey ci dénkaane bu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Ibnu Sëriñ Sidi Ahmed Sy bu Sëriñ Babacar Sy, mu doon ay dénkaane yu mu jëmee si ak ay seede jëmee ko si association Liggéeyal Mame Maodo ak si wàllu ziara général bi. Kon incha Allahu taala ñu leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah.
عن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله.
يا الله أن نجزيا لشيخ سيدنا
مام الحاج مالك.